Sénégalais boo gis tey, genn wàllam desatul ci moom. Koo ci gis mu ngi siñ fang nga foog ni day reetaan, reetaanul, daa xiif.
Xiif gu méttee ko jàpp.
Billaahi, suñu alimentation baaxul, suñu alimentation baaxul. Baye Moussa, kenn ku nekk da nga garder sa taille parce que sa yax noonu la toll. Mais kenn dundul, kenn dundul, parce que ñi nekk ci donkaasi gi bew nañu genn bew goo xam ne lekk nañu lu seen yaram demandé wul, ñoom ñëpp a feebar. Yow mi lekkul, amoo nourriture bu baax parce que lekkoo li nga war a lekk. Ñu nekk benn peuple bu néew doole, on est naturellement mince. Comparel sa bopp ak Gambien bi, comparel sa bopp ak Malien bi.
C'est pas
Laajal chauffeur Sénégal yi dem Mali, na benn chauffeur Sénégal jéem a xeex ak benn Burkinabé wala benn Malien, da lay dóor ba damm la. Parce que ñun, on est naturellement, dañu judd rek yooyu. Lekkuñu lekk gu baax. Wallaay wala azim, li ma wax du caaxaan de. Dama ci waxtaan ak benn chercheur bu may wax importance su alimentation ci croissance su nit ba muy nekk màgget. Ñun suñu taille amuñu ko, suñu force amuñu ko, suñu puissance amuñu ko, suñu njàmbaarte amuñu ko, suñu vision amuñu ko. Boo gisee li tax xale yi sawaruñu léegi, xale yi tàyyel, da ngaa foog ni caaxaan la, ca nàmpatal ga la. Parce que seen ay organisme moo lànk, parce que amul woon nourriture bu baax pour ñu mën a sawar tey. Ñu tàyyelloo xale yépp, lépp lu ñu leen gëmloo, ñu sëkk suñu ay xel ba mënatuñu réfléchir. Xam nga lu ñu teg sa kanam, ki nga bëgg wala ki nga bañ. Alors am na ñeneen ñuy dund ñoo xam ne doo leen dugal ci benn ci ñaar yooyu, bëgguñu la, bañuñu la. C'est-à-dire lépp loo xam ne dafa composé ak vive humanité ak humanisme, ñu écarté ko ak ñun. Ñu ni cundum mel ni ku rafle. Ku ñu ko teg lu dul suñu ay gouvernants.